أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaanit Borom bi tabaraka wa taala mu defal na tawfiq, borom it defal ndimbal. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadis yawmi, comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Umamata radiyallahu anhu qaal: qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: ayu du'aai asma? Qaala: jawfa alleyli al-aaxiri wa dubura salawaati almaktubaat. Rawaahu Tirmisi wa qaala xadiisun xasanun. Abu Umaama, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na: qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waxee fon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ayu du'aa'i asma'u, ban ci ñaan yi la Yàlla di gën a dégg, xam ne mooy gën a gaaw a nangu? Qaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: jawfa layli, biir guddi ga, al axiri, gu mujj ga, wa dubura salawaati, ak gannaaw julli ya, al maktubaati, ya di ñu farataal. Ñoo laaju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yi nga xam ne mooy gën a gaaw a nangu te it moom la Yàlla di gën a dégg. Yonent bi wax ne biir guddi gi ca mujj ga, waaye itam ak gannaaw julli yu nu farataal, muy gannaaw julli farata yi. Biir guddi gi, jamono boobu nga xam ne ci mujj gi, jamono ju dal lay doon, jamono joo xam ne yëngu-yëngu du am. Jaam bi ñaan boroomam dana mën a ànd ak toroxlu, mën a xalaat kenn Yàlla gi, mën a wéetal Yàlla ci dara du fàbbe xelam dul jàkkaarloog Borom bi subhaanahu wa taala rek, toroxlu ci gépp toroxlu ngir kennal Yàlla, ngir xam ne Yàlla rek mooy borom bi, moo sàkk lépp, moom lépp, te moom mooy ki nga xam ne itam mooy kiy jublu ci aajo yi. Lépp lu ñuy teewoo rek ci di ko xëcc ci yiw, moom lañ cey jublu, mu xëccal ñu ko, andil ñu ko. Waaye itam lépp lu ñuy jañ, moo nu ko mën a jañal. Jamono jooju nga xam ne heure bi dana dal lool, dara luy gàllankoor jaam bi du am. Waaye itam muy heure boo xam ne heure um nelaw la, heure boo xam ne des ci nelaw di ci dallu, nga xam ne seytaane mën na lay jàpp jamono bu ne ba doo mën a jug. Boobaa nag nga bàyyi nelaw yépp, dem toog toroxlu, jàkkaarloo Borom bi subhaanahu wa taala. Loole waxtu gaaw ci nangu ñaan la. Kon loolu jamono yi nañu koy bàyyi xel, bu ñu ko fàtte benn yoon. Waaye itam gannaaw julli, gannaaw ba nga xamee déyante nañu Borom bi subhaanahu wa taala, jàkkaarloo mu ba noppi, ñu tàllali loxo, zikar, ñaan. Waxtu yooyu itam waxtu gaaw a nangu ñaan la. Kon mbokk yi, ci jamono yi bu ñu fàtte heure yooyu ci ñaan, Yàlla musal nu, aar nu, waaye itam xëccal ñu wépp yiw, indil nu ko, jañal ñu lépp lu di lor, rawat na mbas mi nga xam ne mi ngi ci àdduna bi lëmbe. Heure yooyu nañuy ñaan Yàlla jañal ñu ko, sorel nu ko, mu jóge ci àdduna bi. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu ila al islam astata ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.